Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam. Membre yi ci groupe Dégg Diine.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Dañuy ñëw rek ngir am benn taxaw seetlu bu ndaw bu ñuy taxaw seetlu, jublu si tamit nasiha, muy laaya biir ak conseil suñu bopp ak suñu ay mbokk jullit. Fan yi ñu nekk dafa am suñu benn mbokk bu doon yëngatu ci wàllu jàngale ak yar ak woote ci lislaam, ñu koy tudde Oustaz Omar Sall, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Am ay nit yu ne woon dañ ko porter plainte, ndax li may wax à chaque fois dama koy def à la conditionnelle, ndax xëy na dafa wax loo xam ne nee nañ dañ jàpp ne daf leen ci ŋàññi, ñu mer ci loolu dem boole ko ak yoon, tax yoon jël ko teg ko loxo. Mu nekk loo xamante ni lu ñu bett la, waaye lu ñu naqari la tamit, ndax lu ñu mënta comprendre mooy ci lislaam bu dee dañuy jàngat xam-xam, am benn doxalin ak ay mbir yoo xam dañ koo saxal ci diine. Nit kiy jàng xam-xam di gëstu, mu jàngat xool mbir moomu, xool texte yi, xool tegtal yi, gis ne loolu saxul ci njàngaleem lislaam, bokkul ci njàngale yonent bi alayhi salaatu salaam, mu leeral loolu. Léegi loolu ndax li war a nekk li ciy topp mooy ne da ngay jël yoon teg ko ci kaw kooku, da ngay porter kooku plainte wala da nga koy jël tëj ko. Ba léegi mënoo comprendre démarche bi bu baax a baax lan lañ ci jublu, ndax bu fekkente ni dañoo tijji bunt bi mu nekk benn précédent, léegi lan lay jur? Mooy léegi lépp lu nit saxalati ci lislaam ne sax na ne moom ngëm-ngëmam la, bu nit ñëwee ne lii saxul ci lislaam, mën na dem porter ko plainte ñu tëj ko. Wala boog mbir mi dafay mel ne mbiru ñii sañ nañu lii, am nañu lii, ñii sañuñu lii, amuñu lii. Ndax toog nañ fi fii dégg kenn mu toog di sëriñ ci dëkk bi, mbooloo mu bari wër ko, mu ne man je suis contre ramyul jamraat, mu ne affaire ceddo dong la. Ramyul jamraat dafa bokk ci yi nga xam ne yu gën a essentiel la ci ay jëf yoo xam ne dañ koy def ci nit ki bu fekkee dafay aj. Mu jël juróom-ñaari doj am foo xam dañ ko yebal ne ko na ko fa sànni, mu am lu muy symboliser. Yonent bi alayhi salaam jàngale ko, jullit ñi ànd ak moom def ko ba suñ jamono ji jullit ñi di ko def, mu nekk loo xam ne lislaam ñépp a ci dëppoo, kenn mësu ko remettre en question. Benn waay dëgër fit gu toll ne toog ñépp di ko dégg, moom waxul sax ak ay nit lu yonent Yàlla bi jàngale ouvertement, mu ne moom daf ko contre ndax yëfu ceddo la. Léegi loolu lan moo ko gën a offensant lu mel noonu? Xam nga sax yow waxuloo jëmale ci ay kuréel ak ay kër diine ak wala yooyu, da nga fekk njàngale bu sax ci lislaam bu jullit ñépp ànd di def, nga toog jël ko sànni ko fële ne lii baaxul, yëfu ceddo la. Ndax kenn sëqat na bi loolu amee? Ndax kenn wax na bi loolu amee? Pour ñu xam rek dëgg-dëgg nit ñi bu fekkee dañuy mer, kan la ñuy meral?
Ndax lislaam moo leen tax di mer, ndax Yàlla moo leen tax di mer, wala yonent bi moo leen tax di mer, wala ndax ay règlement de compte la yoo xam ne leneen moo nekk ci ginnaaw. Leneen lu nekk ci ginnaaw loolu dañ koy ragal, lépp mënuñu koo wax, ndax xam nañ ni Oustaz Omar fan yu mujj yi discours am jëmoon na ci wàllu àtteeg maandute bay interpeller yenn kilifa fii ci réew mi. Ragal nañ ni discours bu mel noonu tamit xëy na am na ñu mu déranger, ba tax na mbir mi tey ni mu demee ni mu demee ko. Mais man mënuma comprendre benn masala bu nit di jàngat ci lislaam, wax ci li nga xamante ni bii moom la ci xam ci xam-xam, yem ca, tuddul benn tur, tuddul benn këru diine, askanelawul kenn waxam, ay nit jël ko solal ko seen bopp, yoon jël ko teg ko loxo ci loolu. Léegi bu dee dañuy àtte masala boobu, lan la ñuy wax? Bu fekkee dañ ne ko li nga wax sañoo koo wax, loolu kon dina nekk précédent bu dangereux boo xam ni képp kuy jàngalee ci lislaam di am looy saxal ak looy teggi, wala ñaari jullit yu wute ci masala, ki ne man saxal naa lii, ki ne man saxaluma ko, kon boobaa dina am ci ñoom ñaar ku ci yoon di teg loxo, ku ci yoon di jàpp. Ndax ki ne man saxal naa ko, gëm naa ko, ka ca des na ko gëwuma ko, ki ko gëm bu ko neexee dem porter ko plainte ñu jàpp ko. Bu fekkente ni yoon la boo xamante ni ñëpp ñoo ci yem, kon loolu dina nekk précédent bu dangereux. Ak buñ koy àtte ci kaw ban base lañ koy àtte? Yow yaa wax ne li saxul ci lislaam, indi sa tegtal. Tegtal bi fan lay dellu? Ci àtte yi lislaam wala ci yoon wala ci lan lañ koy àtte? Mu nekk ay bunt yu ñu tijji yoo xam ni wax dëgg Yàlla nekkul lu dal xel ci ni suñu réew di doxee. Ndax depuis un certain temps gis nañ benn stigmatisation boo xam nañ koy gis ñu koy def di ko jëmale ci ñuy dund sunna, mooy ahlu sunna fii ci Sénégal. Bu ñu bëggee diaboliser nit sax dañ koy tuumaal ne ko ci ñoom la bokk, mu mel ne comme bokk ci ñoom crime la. Te ñuy ay sénégalais dëkk ci réew mi, yaroo fi, am fi ay cër comme ni fi ñëpp amee cër. Kenn déggu leen ñu fi def lu bon, di fi def lu ñaaw, tooñuñu kenn, dérangé wuñu kenn. Ci yar ak discipline lañuy dund ci réew mi depuis biñ fi nekkee ba léegi. Nekkuñu fi di exploiter tamit kenn, sollicité wuñu état ci dara. Lu ñuy def ñu ngi koy jéemal seen bopp, moo xam néew na wala bari na, waaye ñoom la ñuy nekk di leen stigmatiser, di leen diaboliser suba ak ngoon. Te loolu dafa nekk ci diggante ñaari kër yoo xam ne xam nañ leen, ñu jiite wàllu àdduna ak ñi fi nekk yore ay kër yu ñuy tuddee ay këru diine. Ñaari kuréel yooyu ñoom fi mu nekk nii réew mi ci seen loxo la nekk, te loolu lu yàgg la, ku nekk xam na ko. Képp ku fi nekk di dund ci réew mi ñu jàpp ne bokk ak ñoom ay xalaat, wax dëgg Yàlla dina am ay jafe-jafe yoo xam ne di nga ko jànkonteel ci réew mi, ci loo wax ak loo waxul. Loolu nag li may wax rek mooy ñooñu ñuy stigmatiser noonu, nañ bàyyi xel li Yàlla wax ne wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Ñooñu ñuy néewal doole, amaana am na lu Yàlla namm ci ñoom. Te léeg-léeg nga sous-estimer nit, fekk na yaa ngi def erreur bu rëy rëy, ndax ñu bari ni ñuy jàppee kuy dund sunna, bokk ci ahlu sunna, mooy kuy solo comme xëy na ni ma solo, sol mbaxanaam, am yenn màndarga yu feeñ ci moom. Déedéet, bari na fi ci réew mi ñoo xam ni ñi ngi nekk ci yoonu ahlu sunna wala ñu nekk ay sympathisants ci ahlu sunna yoo xam ni doo ko mën a ràññee, doo ko mën a xool, doo ko mën a gis ci seen sol ak liy feeñ ci biti. Te ñooñu kenn xamul lu ñu toll ci réew mi. Ba tax na man lu may wax rek mooy bu ñu jógee ci xew-xew bii, ahlu sunna war nañ gën a organiser wu waat ba gën a peser ci tànn yi ñuy tànn ñi nekk ci réew mi di ko doxal, ak kan lañ fiy jiital ak kan lañuy dénk suñu réew. Ndax soo ko deful da nga fi nekk di subir conséquence su choix wu ñeneen ñi. Ñeneen ñi seen choix, yow après da ngay toog di xaar ñoom ñu def seeni choix selon ñoom seeni propre intérêt. Après conséquence su seen choix yooyu yow ngay toog di ko subir, yow di ko dund, muy nekk ay mettit yu rëy yoo xam ne nga koy dund. Pour nag bañ fi nekk di subir rek, di subir ak di constater ay dégâts, da ngay jéem a fexe peser tamit ci prise de décision yi. Ci ne citoyen nga, am nga sa carte, mën nga def choix, xool même bu fekkente ni mënoo soppi mbir mi, nga wàññi yàqute wala nga yokk mbaax. Ci ñun valeurs yi ñu lislaam jàngal di ay valeurs yoo xamante ni mooy def mbaax ci nit, mooy baaxal société. Valeurs yooyu ñu xool ki ko gën a barile ci ñi fiy nekk di wax, ñu jëmale suñu kàddu ci moom.
Te loolu nekk loo xam ne lu déranger Occident la ak ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne les occidentalisés, ndax ñoom dañ jàpp ne diine yoonam nekkul ci ñu àdduna di doxe, ndax ba ñu weddee Yàlla, summeeku ci mbiru Yàlla, lañ jàpp ne kon nañ jël lépp loo xam ne diine la, ñu tàqale ko ak pouvoir, jël li nga xamante ni bi moom mooy souveraineté, ñu nangu ko ci loxo Yàlla, jox ko askan wi ne ko yaa ko moom, xoolal lu la neex nga doxalee ko sa mbir. Léegi doomu aadama nekk ne mooy kilifa ak boppam goo xam ne kenn yilifu ko, mooy xool lu ko neex mu def ko. Moo tax ñu naan le peuple, le seul le peuple est souverain. Souveraineté Yàlla la, Yàlla mi ñu sàkk indi ñu fi, lépp lu ñu am mu jox ñu ko, bu ñu fi jógee taxaw ci kanamam rendre ko compte. Yàlla moom rek moo souverain. Mais ñu bari xamuñu ne philosophie boobu nga xam ne mooy togg li ñu tuddee laïcité ak seen démocratie bu moderne bi, xamuñ ne messianisme la boo xam ni ngëm-ngëm la, pas-pas la boo xam ne diine la. Li Vincent Peillon doon wax naan une religion pour la République, te ku mel ne Junius Frey théorisé woon ko depuis ci 18e siècle bi, bi ñuy def seen révolution bi, après révolution bi tuuti, si livre bi nga xam ne bindoon na ko, yaakaar naa 1793 la, parce que Junius Frey bi muy ñëw France 1792 la ba 1794 ñu guillotiné ko. Robespierre moo ko guillotiné. Lim bindoon mooy une philosophie sociale dédiée au peuple français. Lim ciy wax mooy rek li nga xam ne mooy fondement wu religion bi nga xam ne mooy diine ji nga xam ne mooy taawu seen république bi, te loolu lañ tuddee les valeurs de la république bi nga xam ne mënut a xajoo ak diine. Kon bu boobaa du la bett boo gisee nit koo xam ne am na ay valeur u l'islam yu nekk ci moom, ñu ñàkk ko mën a supporter, ñàkk ko mën a tolérer, jàpp ne àggam ci nguur wala jegeem nguur menace la ci ñoom, te menace boobu dañ koy wan askan wi comme quoi ne yéen la nekk menace ci yéen, fekk ne du menace ci askan. Mais li ñu ragal ñoom xam nañ li tax ñu ragal ko. Li ñu ragal mooy lépp rek loo xam ne dañ caa gis Yàlla wala ñu foog ca Yàlla, ndax nit ki boo noonoo Yàlla rek dootoo mën a supporter koo xam ne dafa ànd ak Yàlla. Loolu nag mooy mbiru tubaab yi ak képp koo xam ne dem nga di ànd ji ak ñoom. Léeg-léeg ci ay complexe lay tegu yoo xam ni wala sàmm say intérêt yoo xam ni des fois nit ki mën na bañ a xam sax dëgg-dëgg doxalin boobu tubaab yi am ci nit ñi doxalee ci àdduna bi li ko lal. Ndax y a des soi-disant intellectuels yoo xam ni taxaw gëstu gëstu bu xóot sax dëgg-dëgg ci yooyu duñ ko def, mais lépp lu tubaab yi di wax wala ñu necc da ngay gis ñu ànd ci ak ñoom, di stigmatiser ay nit, di wax wàllu salafisme. Salafisme ñenn ñi xamuñ sax sens bi lan la. Yow bu fekkee da ngay diaboliser salafisme, te tey ku fi jugoon tudd benn tarixa ci tarixa yi xaw koo diaboliser, di stigmatiser nit comme quoi ne ci tarixa boobu la bokk, réew mépp jug ku ne di wax. Te lii wane ne àdduna bi ñu ngi nekk ci àdduna boo xamante ni dafa wëlbatiku, dafa warangiku, li ñuy tuddee l'inversion des valeurs. L'inversion des valeurs bi yonent bi alayhi salatu wasalaam doon wax ci bu ñu demee ba mu jóg jamono, mu doon wax naan sinuuna xaddaat, nekk ay fan yoo xamante ni li nit ñi di dund dafay mel ne benn réalité virtuelle boo xamante ni tuddee l'hyperréalité. Dëgg-dëgg lu ci bëri du nekk dëgg ci li ñuy wan nit ñi di leen ko wax ci wàllu manipulation bi. Dem ba nit ñi liy dëgg ñu jàppee ko lu dul dëgg, lu dul dëgg ñu jàppee ko dëgg, ku dëggu ñu jàppee ko ku dëgguwul, ku dëgguwul ñu jàppee ko ku dëggu. Ku jug di wax ci nit ñoo xamante ni kenn waru leen woon di déglu. Ni la ko yonent bi alayhi salaam résumé ci xadis boobu. Pour gàttal rek, léegi nga gis référé wu ci magu lislaam yu njëkk yi ci premier siècle yi, ci génération yu njëkk yi nga xam ne yonent bi moo leen yar, ñu tënku woon ci njubam. Yàlla seedeel leen ne gërëm na leen fekk ñi ngi dox ci kaw suuf. Nit ki ne man lislaam bu authentique boobu ci lay jàpp, ndax xam naa ne mooy yoonu mucc. Yi ñu fi sos di ko wax nit ñi ne ci, man loolu doyuma. Sama yoon mooy delluwaat ci ñooñu, def leen sama royuwaay. Loolu mooy salafiya, loolu mooy salafisme. Tubaab yi jël ko def ko benn baat bu diabolique boo xam ni di ci propagande ci àdduna bi, ci nit ñi def ci bépp noon boo xam ne tubaab am na ko, bokk na ci li muy gën a jëfandikoo pour détruire la mooy propagande, mooy ëlëmal xelu nit ñi, fexe ba ñu jàppee la ku bon, fexe ba lu bon la lay wan ci ñoom, lu bon la leen di wan ci yow, te itam da leen di tiital ci sa mbir ba ñu ragal la. Bu ko defee mu mën la liquider, ndax dara gënul yomb nga tam sa noon dëmm ba nit ñi ragal ko, nga liquider ko. Léegi bu ko defee nit ñi dañ lay seetaan ak moom, loo ko def ñu ne yelloo na ko. Loolu mooy machiavélisme bi nga xam ne gis nañ ko muy dox ci àdduna bi, nga xam ne teguwul ci ay éthique, teguwul ci moral, teguwul ci valeur, teguwul ci rien du tout. Ci ay calcul la tegu yoo xam ne ay pexe ak ay nasak noo ci rek ci la tegu.
Loolu nag ñun jullit yi lislaam yarewuñu noonu. Ñun lislaam daf ñoo yaral yar ci xol yu set, xol yu sell, yoo xam ne dañuy dëggu ci suñu mbir, suñu biir ak suñu biti moo yem. Loolu nag boo ko jëflantee koo xam ne moom xamul loolu, da ngay xaw a niroog ku naïf ci ni ngay doxalee, mais naïveté waruñu. Dañu nekk ci àdduna bu tëradi ak doxalin yu doy waar yoo xam ni baax na jullit bi tamit wane ne moom njàccaar la comme ni ko lislaam yare. Suñu yonente alayhi salaatu salaam stratège bu mag la woon, daawul dévoiler ay plan wam. Bu daan jaamaarloo ak noonam ci ay stratégie la daan jaar yoo xam ni noon bi du ko mës a jekku, du ko mës a bett. Bu mësaan di génn Madina jëm droite, côté gauche lay génnee. Bu demee ba génn dëkk ba def benn détour bu mag daal di soog a jël yoon bi mu bëgg a jël pour képp ku koy espionné mu lëre la. Daan na jëfandikoo ci stratégie loo xam ne dem na ba jekku ci noonam, am ci moom li mu bëgg te tuurul deret. Li tijji Màkka stratégie la. Ci jataay bi mu toogoon ak waa Màkka def fa ay négociation ba am fa accord, ñu bind fa, signé fa benn pacte ci sulxul Xudaybiya, te ñu jàngatoon ko fi ci fan yële weesu. Te ñu bari ñàkkoon mën a comprendre yi mu fa nangu woon yépp, te mu xamoon li muy nangu lan la. Waaye biñ demee ba ci yoon bi di dëpp, Yàlla xamal ko ne ko jox na ko ngañaay, jox na ko victoire bu rëy rëy. Victoire boobu teguñ ci lu mat at at ak tuuti, Yàlla tijjil ko li nga xam ne mooy Màkka, mu am ndam lu rëy. Loolu nag ñun dañoo war a tënku ci njàngale moomu. Provocation yi ñu bañ cee wuyu, ànd ak lucidité ci li ñuy def. Suñu yonent lu ñu jàngal mooy laysa shadidu bi sura, innama shadidu alladi yamliku nafsahu inda al ghadab. Njàmbaar nekkul ci mer di ko wane, di wane sa doole, di wane sa kàttan, mais da ngay am retenue, am lucidité, dal, xool li nga xamante ni mooy xel mu rafet, li nga xam ne mooy sagesse di xikma, nga def ko. Xikma mooy fi'lu ma yanbaghi ala alwajhi alladi yanbaghi, mooy li ñuy wax wadu kulli shay'in fi mahallihi, mooy nga def lu jaadoo def, def ko anam ba nga xam ne moom la jaadoo ñu defee ni ko, ci bërëb ba, ci temps ba, ci defin ba, ci lépp nga sàmmonteeg ak loolu. Loolu bu boobaa ci la ñuy wax ne yow li nga def nii xikma la. Daanu ci piège ay provocation war nañ ko moytandiku. Te dëkk bi fi mu toll nii ak tension yi ñu fiy dégg di wax bay sax di ci dugal affaire diine, nañ moytandiku procès wu suñu mbokk bi di Oustaz Omar, ñu jëfandikoo ko pour ay provocation, mu am ay dérapage, am loo xamante ni dinañ ko ci jàllale ci wàllu propagande ak wàllu manipulation. Nañ ko moytandiku, bu ñu nangu tombe ci piège boobu. Bu ñu fa demee nañu dem ngir teewul suñu mbokk jullit, ñu teewal ko, wan ko suñu soutien, mais bu ñu nangu kenn duñu dugal ci ay provocation. Nañu ànd ak yar, ànd ak dal ba yëf yi jeex, ñu jógaat ndànk delluwaat suñu ay kër. Te ñaanal Yàlla mbokk bi, te bàyyi lépp ak suñu borom, xam ne Yàlla rek moo mën a fayu. Waaye nag dafa nekk ne Yàlla boo jëflanteek moom doo yàkkamti. Waxoon nañ ko fi fële ci bi Moussa di ñaan Yàlla ci Firawna ak bew gim bew, Haaruna di wax amin. Dafa pare ci ñaan nga, Yàlla ne ko qad ujibat daawatukuma fastaqima, Yàlla nangu na seen ñaan bi, na ngeen nag léegi daal di tegu yéen ci njub, nekk ci lu baax li ngeen war a nekk, te li ci des ngeen bàyyi ko ak Yàlla. Yàlla nangu na ko. Foofu la Yàlla yem ak ñoom. Kañ la Yàlla di exécuter loolu, ñoom seen yoon nekkatu ci. Toogaat nañ 40 at ginnaaw bi, 40 ans après, Yàlla soog a régler mbiru Firawna. Ndax Yàlla mbiram lépp ci yoon la koy teg, étape par étape, ba mu àgg fi mu war a àgg, mu lijjanti ko. Kon kuy jëflante ak Yàlla doo yàkkamti. Bu ñu yàkkamti, nañu def li ñu war a def. Yàlla mi ngi gis lépp, gëmmul nelawul, te Yàlla kenn tawu ko, kenn du ko rëcc, moo tax du yàkkamti ay mbiram. Ñaanu ku ñu tooñ Yàlla du ko delloo, te gëm naa ni mbokk bi dañ koo tooñ, moom ak ñeneen, ndax lii du moom rek la fi dal. Dañuy bañ a dugg ci ay détails. Da nga fiy wax dara ci lislaam lu leer, lu kenn du laam-laamee, ci ay tegtal yu leer. Benn waay jaaxaan fële ci këram, ci climatiseur am, li ngay wax neexu ko, sa discours bi ngay tenir arrangé wu ko, arrangé wala ay intérêt am, ak xëy na fi mu jekku nit ñi, yaa ngi yee nit ñi ci yenn yi, mu daal di am fu mu la jaar ak gaa yi, ñu indil la ay fitna. Def nañ ko fi, defati ko fi, ay nit yoo xam ni defuñu lu jottali kàddu Yàlla. Te bu kenn jógee ci ñeneen ñi wax lu ko neex ci lislaam, toog defule wax lu ko neex nit ñi, kenn du saqat. Kon loolu nag bu fekkee dem nañ ba di ko dund ci réew moo xamante ni suñu réew la, ñu dëkk fi, wàllu yaana wuñ fi, defuñu fi dara, suñu réew la comme ñeneen ñi ci des. Ñu gis traitement bi nga xam ne moom la ñu beral par rapport ak ñeneen ñi, Ak stigmatisation bi ñu gis, war nañ tirer ci lii ay conséquences. Bu lii jàllee, ñu toog waxtaan suñu biir, xool naka la ñuy defee bloc, ndax wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum. Bu ko defee ñu jéem a fexe xool naka la ñuy mën a peser ci prise de décision yi, ci wàllu moo xam vote beeg wàllu choix yeeg wàllu yépp, ndax démocratie moom lobbying la rek. Voilà, léegi nag loolu laa amoon loo xamante ni moom laa ñëw di ko fàttalante ak sama mbokku jullit, di wax ne Oustaz Omar ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu ko. Bu ñu am njàqare ci moom, nañ am njàqare ci suñu bopp. Waaye tamit li nga xamante ni moom lañ gis ci ne réew mi di doxee ci genre mbir yu mel nii, ay mbir la yoo xam ne ku ci tiitul rek da ngaa amul seetlu. Ba tax na li ñuy wax mooy na mbokk yi ànd ak dal. Bu fekkente ni war nañ demaat amaat audience ci tribunal bi, ñu dem teew, toog silwise, wane yaru lislaam, ndax wa innaka la ala xuluqin azim, akmalul muminina imaanan axsanuhum xuluqa, ñu wane loolu. Beneen bi ci des mooy bu provocation yi ñëwee, ñu wax salaamun aleykum la nabtaxil jahilin, ñu wax xudul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Ñu tënku ci loolu nga xam ne moom la ñu lislaam jàngal, yar ñu ko. Te loolu li ñu ko mën a may mooy am maîtrise ci suñu bopp, mooy yar suñu bopp ba dominer suñuy bànneex ak suñu bakkan, jëfandikoo suñu xel te bañ a jëfandikoo suñu xol. Ñu ñuy def loo ay erreur après di ko exploité waat, mu ñuy indil lu ñuy yàqal. Nañu moytandiku loolu suñu kéemtalaay kàttan, mbokk yi. Kon lii lañ amoon loo xam ne dañ ñëwoon doon ko fàttalante, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu doon ñu defal tawfiq. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah.
Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar, na'udhu billahi min annar. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulk wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zalika ad-diinu al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim. Danoo fekkoon suñuy baay ñu nekk ci aada, du ñu bàyyi aada. Mbokk yi, maa ngi dénk sam bopp nañu sax ci sunna. Ñu am ñu ñàkk, sunna moo ñuy libéré. Shabab, istamsiku bi hadi nabiyikum sallallahu alayhi wa sallam. Fexeel li Umar Sall indi, nga indi texte bu ko tontu. Indil texte bu ko tontu, yaa xii, loolu mooy xam-xam. Ayabtaguuna indahum al-izza fa inna al-izzata lillah jamia. Fa inna xayra alkalaami kalaamu llahi taala wa tabarak, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar, na'uuzu billahi min annar. La ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahu almulk wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zalika ad-diinu al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim. Danoo fekkoon suñuy baay ñu nekk ci aada, du ñu bàyyi aada. Mbokk yi, maa ngi dénk sam bopp nañu sax ci sunna. Ñu am ñu ñàkk, sunna moo ñuy libéré. Shabab, istamsiku bi hadi nabiyikum sallallahu alayhi wa sallam. Fexeel li Umar Sall indi, nga indi texte bu ko tontu. Indil texte bu ko tontu, yaa xii, loolu mooy xam-xam.
Ayabtaguuna indahum al-izza fa inna al-izzata lillah jamia. Indil ko preuve yu leer naññ, indil ko xam-xam. Ki ñëw war koo contrer, même bu jàppee ne li ñuy wax ci mbooloom la nekk, mais na ko argumenté, génneel xam-xam, waaye doo génne.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam. Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.